Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan, waaye mbokk internet yi nga xamante yéen ñuy topp tamit fii si CIK TV, ñu ngi leen nuyoo nuyoo lislaam, te moom mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man imam Alioune Fall, nekk ci Sant Yàlla Nord Extension, ñu fas yéene yëkkati ay kàddu mu doon kàdduk njaal jëmee ci ko ci ki nga xamante ni moom mooy imam Alioune Badara Ndao, moom mi nga xamante ni monument wu lislaam la, moom mi nga xamante ni jàmbaaru lislaam la, moom mi nga xamante ni xeexkatu lislaam la, moom mi nga xamante ni da doon def jihaad fi sabilillah, te mooy xeex si yoonu Yàlla. Mu jóge fi doonoon koo xamante ni nitu Yàlla la, nitu diine la, comme Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li mu wax ni al ulamaau warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoom ñoo fi remplacer yonent yi. Kon moom missionnaire la woon, di missionnaire borom bi, ndax bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo remplacer woon yonent bi ci kaw suuf, ci ay njàngaleem, ci ay defaram yi nga xam ne daan na ko defar ay doomu aadama, ci ay digleem yi nga xamante ni da ko digal doomu aadama yi, waaye ci ay teram yoo xamante daan na ko tere doomu aadama yi. Lépp nag mu jëlee ko lan ci qaala Allahu, qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi nga xamante moom mooy imaam Ndaw, mu doon koo xamante ni bokk na ci ñi gën ci doomu aadama yi, gën ci ay mbindeef, ngir waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne: yéen ñi nga xamante ni yéen a jàng alquran te di ko jàngale day, bokk ngeen ci ñi nga xamante ni yéen a gën ci doomu aadama yi. Muy lan? Xayrukum, ki gën si yéen, man taallama alqur'ana, mooy ki jàng alquran, wa allamahu, te di ko jàngale te di ko xamle. Kon al imam Alioune Badara Ndao, bu fekkente ni foofu la tegoon tamit ci tànkam te àdduna wërngal këpp ñoom xamee ko ci loolu, kon mën nañ ne dañu ne missionnaire la woon boo xamante ni dafa bokk lan ci ahlu baytu rasul sallallahu alayhi wa sallam, te mooy waa kër rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit moom mi nga xamante moom mooy imam Ndaw, bàyyi fii ay traces yoo xamante ne ni dootul fay ci kaw suuf, ci vidéo yi nga xamante ni def na ko, ci audio yi nga xamante ni def na ko, di xeexal lislaam ngir lan? Kalimatu laa ilaha illallah hiyal ulya, te mooy kalimatu laa ilaha illallah, di baatuk laa ilaha illallah jëm ca kaw, jëm tamit ca kanam. Te loolu dootul fay fileeg internet mu ngi fi am, fileeg li nga xamante ni moom mooy ay WhatsApp ak ay Facebook ak ay Twitter mu ngi fi am. Imam Ndaw amaana dem na, waaye nag ay njàngalem ak ay bindam toujours daf fiy des. Mu doon koo xamante ni nag kenn ku si nekk dans le monde entier mën na ko jaal moroomam, ndax koo xamante ni monument la woon ci monument wu l'islam, comme niñ ko waxee léegi, daan xeexal l'islam, daan xeexal alquran, daan défendre li nga xamante moom mooy alquran, daan défendre li nga xamante moom mooy xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey bu fi jógee, képp kuy jullit te di naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, mën nga ko lan jaal sa mbokk. Du question que ni waa Ndaween rek ñoom ñoo ñàkk, maanaam ñi sant Ndaw, waaye képp koo xamante ni rek jullit la, jàppal ni ñàkk nga koo xamante ni tey xeexkatu diine la woon, xeexkatu lislaam la woon. Jiiñ nañ ko fi lu ne mu nangu, teg ko fi nattu bu nekk mu nangu, ndaxte jël nañ ko yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy prison, denc ko, waaye terewul ngëm-ngëmam des ak moom ba léegi. Te ba mu génnee itamit ca la mu nekkoon ci la continué waat, te moom mooy daawa, te moom mooy woote naan Yàlla nee na, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tamit nee na. Doomu aadama nag bu fekkente ni dundam bi yépp loolu la nekkoon, kon bu demee tey ba jóge fi, dañuy am yaakaar bu rafet ci moom, am yéene bu rafet ci moom, ngir lan? Duñu umpale ci ne insha Allahu yal na ko Yàlla xaare àjjana, waaye yal na ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam teeru, dëkk ak moom ci fi nga xamante moom mooy àjjanay firdaws. Ngir lan? Ngir waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante dafa wax ne Ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaasin: sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Salaa salaam nee na bu doomu aadama ba génnee àdduna, jëfam yépp dafay dagg ba mu des ñett. Activité am fi mu nekk jeex na. Bu fekkee dafa doon jiite benn juma, keneen moom moo fay jiite. Bu fekkee yoroon na oto, keneen moom moo koy dawalati. Bu fekkee yoroon na kër, ana mu génn na kër ga. Activité am yi mu amoon yëpp dafay dagg, waaye nag ba mu des ñett yi. Muy lan? Sadaqatun jaariya, te mooy sarax buy daw, sarax boo xamante ni defoon na ko fi, wala ay njàngale yoo xam ne bàyyi woon na ko fi, wala mu jàngaloon ay ndongo yooyu tey di jàngaat, di ñëw di ko ñaanal, da koy fekk ji fi nga xamante ni foofu la tëdd ci biir bàmmeelam. Aw ilmin yuntafa'u bihi, wala xam-xam bu koy jëriñ. Xam-xam bi koy jëriñ moom mooy lan? La nga xamante ni xamoon na ko, doon ko xamle, ñu suul kaak moom. Ndaxte doomu aadama nag, bu fekkente ni génn na àdduna, mbokk ya fa ñu mën a yem ak moom mooy ca kuusug bàmmeel ba. Amul kenn ku naan suul leen maag moom ak loo ko bëggoon bëggoon bëggoon. Alal ja mën na ko gunge ba ca kuusug bàmmeel ba, mu delluwaat. Buñ demee gaaña dem lan commencé defal ko sarax. Waaye lenn rek mooy ñëw nag, mu ne man damay duggandoo ak moom ci biir bàmmeel, te moom mooy jëf. Kon gis nga jëfam googu nga xamante ni doon na ko jëf ci àdduna, Yàlla bu jëf boobu neen. Yàlla na dugg ak moom di leeral bàmmeelam, di yaatal bàmmeelam, di tooyal bàmmeelam, di oyofal bàmmeelam, di oyofal tamit suuf tamit ci kawam ba keroog yawmal qiyaam. Te Yàlla na ko Yàlla bënnal ci ngelaw gi nga xamante ni dafay jóge ci àjjanay firdaws, mu koy féexal ak di ko gunge foofu ba keroog tamit yawmal qiyaam. Kon nee na aw ilmin yuntafa'u bihi, wala xam-xam bu koy jëriñ, te xam-xam bi mu amoon doon ko yee itamit yóbbaale na ko. Waaye ñetteel bi nga xamante ni dafay jëriñ doomu aadama bi nga xamante ni génn na àdduna, ku si mel ni sunu imaam Ndaw, comme ni ñu ko waxee, mooy aw waladin salihin yad'u lahu, wala doom ju baax ju koy ñaanal si gannaawam, wala mbokk yu baax ñu koy ñaanal si gannaawam, wala ñamu jàngaloon ci gannaawam ñu koy fàttaliku di ko ñaanal, wala sax ñun ñi nga xam ne Sénégalais lambda lañu, doon itamit ay mbokki imaam comme moom, wala ñu doon tamit ay mbokki taalibe comme ñoom, wala doon tamit ay doomi daara comme ñoom, comme moom mi nga xam ne jóge na fi, ñu commencé leen di ko ñaanal fu mu mënti nekk. Kon ñu xamante ni walidin saalihin, te muy doom ju baax ju koy ñaanal si gannaawam, nekkul ci ne doom bu mu jur ci geño kese, waaye dafa dem ba ci képp koo xamante ni mu ngi naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, gëm Yàlla te xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni, te xam ni kii da daan xeexal lislaam, daan góorgóorlu ci li nga xam mooy diine lislaam, ngir alquran bu mu fay, ngir xadiis yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu mu fay. Yow moom la nga xamante ni sa wareef moom mooy lan? Ngay ñaanal ki nga xam ne moom fi jóge, te mooy imaam Ndaw, macha Allah. Kon nag mbokk yi, ay kàdduk njaal la. Mbokk yi, ay kàddu la yoo xamante ni kàdduk ñaan la. Mbokk yi, ay kàddu la yoo xam ne kàdduk fàttaliku la en tant que jullit, waaye en tant que ki nga xamante moom mooy imaam bu baax, bu sell, bu tedd, boo xamante ni yàgg nañ ko teg ay nattu. Te loolu yëpp nag exemple la ngir lan? Ñi nga xamante ni ñoom lañ fi bàyyi. Balayee na yoon bi, wane na yoon bi, xam la ne yoon bi, xam ni dëgg moom mooy jëkk te moom mooy lii mujj. Xam ni itamit àdduna li fi nekk moom mooy bànneex ak naqar, tolof tolof mënta ñàkk, ndax am na yonent yu bëri yoo xamante ne nii ay tolof tolof dafa daan jaar ci ñoom, rawatina kii nga xamante ni moom mooy lan? Yonent Yàlla Yuusuf. Xoolal yonent Yàlla Yuusuf, lu muy doon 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 ab yonent, terewul ne moom mii kat bés jot na ñu jël ko dugal ko cib kaso. Moom foofu rek la jëloon boppam teg ko fa, ci ne nag am ab yonent yoo xamante ni ñoo ma gën foofu, ëpp ma maqaama, ëpp ma daraja, te Yàlla yónni leen, ñu jël leen dugal leen kaso, ñu mën ko muñ. Kon ñun ñi nga xamante ni ay imaam lañu, su fekkente ni taxaw nañu wax ngir doole lislaam, taxaw nañu wax ngir xeexal lislaam, taxaw nañu wax ngir leen Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ne yéen yéen a mën a jël tey drapeau lislaam jëmee ko ca kanam, ba tax tey tolof tolof yooyu fekk ko si. Kon gàcce ngalaama moom mi nga xam ne mooy imaam Ndaw. Kon remplacé na yonent yi, Tappal nañ ko grade ak yonent. Bu fekkoon tey grade bu ñuy tappala, dañuy ne li nga xamante ne mooy chevalier national du mérite wala chevalier national du l'ordre. Waaw, ci lan nag? Ci diine lislaam. Ci lan? Ci taxawal lislaam. Ci lan? Ci xeex ngir lislaam jëm doole, waaye nag xeex ngir lislaam ak kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi fas yéene wàccewaat sunuy kàddu ci lan? Di nangu lu Yàlla teg ci Sénégal, di nangu ndogal bi nga xamante ni def na ko ci umma bi nga xamante moom mooy ummatul islamiya, te mooy xeetuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax duñ ko naqarlu, ndax xam nañ ni yàgg-yàgg dañ koy dem fekk ji. Kon nag Yàlla su indee ak ndogal wàccee ko ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su indee ndogalam wàccee ko ci ki nga xamante moom mooy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye rawatina tamit askanu Sénégal, mënuñu lu dul nangu li nga xamante moom la dogal. Waaye nag ànd ak loolu yëpp nag ñu koy ñaanal. Te incha Allah niñ koy defee rek saa su nekk, association imaam yi joxe ci ne jàkk bu nekk nañu wàccee kaamil jébbal ko ki nga xamante ni jàmbaaru lislaam la woon, xalifa la woon ci li nga xamante moom mooy ci diine lislaam, ngir lan ñu yéene ko ko kaamil yooyu yëpp nag. Yàlla bu dara neen, Yàlla na ko fekk fi nga xamante ni foofu la tëdd. Waaye nag Yàlla na ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam teeru, ànd ak moom, gunge ko ci àjjanay firdaws si barke laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ay kàddu la woon yoo xamante ni imaam Alioune Fall ca Sant Yàlla Nord Extension moo ko doon yëkkati, mu doon kàddu njaal. Yéen sunu mbokku internet yi, ñu leen joxaat dox ndax beneen yoon incha Allah. Yan Yàlla wareewaat si jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci la ngeen jëf.